Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Màggal Madiyana, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo del si waat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbalu bis bi liñ ciy waxtaanee mooy luy faj bëñ buy metti. Bëñ itam, mbokk yi, mel na ni sonnal na nit ñi lool te bari na lool itam ñu muy dal. Kon yow mi nga xam ne bëñ buy metti dalay faral di dal, fexeel ba am xasum sump. Xasum sump nga baxal ko, soo ko baxalee di ci gàllaxndeku, di ci suuru, day faj bëñ ci lu gaaw a gaaw. Dangay fexe ba am xasum sump nga baxal ko, di ci gàllaxndeku ba noppi di ci suuru. Dangay def saa booy suuru nga saa boo ci bëggee suuru nga tàngal ko, nga tàngal ko ba noppi, maanaam gàllaxndeku ci, suuru ci. Baax na ci bëñ buy metti lool. Di fàttali rek mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci yóbbalu bis bi, koo xam ne am na lu la ci raw, boo tàppee Daarul Ilmi ci YouTube bi rek danga ko fa fekk, incha allah. Ñu ngi fay dugal yóbbali yépp, incha allah rabbi. Di fàttali numéro yi: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.